Maman, ñi ngi lay nuyu.
Ñu maa ngi leen di sant ak kii.
Tur bi nan la?
Maa ngi tudd Clémence Coly. Coly, Coly. Waaw.
Tey nan ngay dundee yàppu mbaam bi ak ni nga xam ne moom la seere, ñu nekk ci feetu Pâques?
Moom laa xam de, yàpp mbaam rek laa xam nag. Depuis fi ma jógee ba fii, depuis Casamance. Waaw, ba fii. Moom lay dundee, moom laa xam, moom laa xam lépp. Waaw, moom lay dundee. Wante léegi yàpp bi dafa cher a cher, mbaam yi dafa cher a cher, moo tax ñu yokk nii tuuti. Waaw, loolu.
Kilo yàppu mbaam lu muy jar?
Kilo yàpp mbaam 3000 la. Waaw, wante yàpp ama kii mbaam, balaa nga am ko da ngay daw ba sonn bala nga am mbaam. Waaw, parce que waa Guinée dañuy ñëw. Même de kero barki démb dañuy tase foofu si àll ba, ñi yore seen camion di ramasser mbaam yi yëpp yóbbu Guinée. Defe naa moo gën xama, moo tax mbaam yi cher ni. Waaw, léegi mbaam yi dañuy cher trop nag. Waaw, boo yóbbuwulee 400 000 wala 500 000 doo am dara. Waaw.
Mais nan nga koy dundee ak feet yi, ba xam client yi ñu ngi ñëw di ko jënd si bu baax a baax wala?
Ah, client yi kay ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek, wante ñëwaguñu comme li ñu buggee nag. Waaw, ñëwaguñu bu baax. Waaw, ah, xëy na fii bi suba. Waaw, loolu la ñu xam moom, wante baaxagul de. Waaw.
Tey boo doon wax état bi mu jàppale leen, yéen ñi nga xam ne yéenay jaay ci yàppu mbaam bi, mu jàppale leen ci nan?
Waaw, ñu jàppale nu ngir Yàlla ak yonent bi. Waaw, wala ñu defar ñu marché bi, xoolal suñu marché bi la ñu mel. Waaw, loolu la. Waaw.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi nan la?
Dominique Mendy.
Dominique Mendy. Dominique Mendy, yàppu mbaam bi ñuy doon wax ci prix bi, ndax ñu bari ñu ngi naan yàppu mbaam dafa yokk. Yàppu mbaam mi ngi toll ci ñaata?
Bon, prix bi mu ngi toll si 3000 francs. Waaw, 3000 francs la toll. Waaw, 2500 la woon, depuis le mois de décembre la yokk ba 3000 francs. Waaw, c'est que yàpp bi, yàpp mbaam si boppam moo cher léegi. Nuñ ko daan amee léegi dafa xaw a jafe. Parfois da ngay gis koo xamante ne dafa jóge fii dem pour dem uti, ni nga demee noonu ngay ñëwee doo am dara. Daanaka parfois sax li ngay am as néew lay doon, n'est-ce pas? Donc loolu moo xas ba répercuté si prix bi, moo tax prix bi jógee 2500 ba 3000. C'est-à-dire ay mbaam si boppam léegi moo rare, pour nga am ko léegi dafa jafe. Te même soo ko amee sax tamit ak ni ñu koy amee day doon métti, dafa doon affaire boo xamante ne prix bi day métti. Loolu moo tax aussi tamit.
Ñi doon yar ñoom ñoo yaratul léegi.
Waaw, ñu doon yar am na ñoo xamante ne bàyyi nañu, am na ñoo xamante ne dugg nañ ci aussi tamit, mais dafa bëri ay paramètres yi nga xamante ne yooyu ñoo ci laxasu de telle sorte que mbaam commencé yokku léegi. Waaw, parce que suñu mbokk Guinée aussi tam dañuy ñëw, te ñoom nuñ koy jëndee aussi moo gën a cher ñun ñu koy jëndee. Donc ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay, ñoom dañuy préférer toog xaar leen ñoom ñu ñëw ñu jaay leen ko que ñoom ñu jaay ñu, n'est-ce pas? Am na aussi tamit baar yi nga xamante ne dafa commencé, ville yi, maanaam village yi dafa commencé développé, am ñoo xam ne dañuy sanc ay baar, au lieu que ñoom ñu ñëw jaay ñu fii, ñoom ils préfèrent aussi tam def seen propre marché. Donc paramètres yi dañu xaw a bëri quoi, loolu moo laxasu si jëndum mbaam bi, moo tax prix bi yokk.
Tey boo doon wax état bi mu jàppale leen, yéen ñi nga xam ne yéenay jaay mbaam ak yéenay jënd yàpp bi di ko jaayaat, tey mu jàppale leen ci nan ngeen ko bëggee?
Waaw, pour jàppale bi daal mooy def benn politique boo xamante ne danañu permettre ñun ñi ñuy mën a jënd mbaam facilement, clientèle bi aussi tamit di ko am à un prix bon vraiment abordable. Ñun suñu sañoon sax mbaam du yokk, suñu sañoon moom mbaam 2500 yi fa lay ne, mais jamono moo métti métti ba nuñ koy amee dafa métti. Donc état bi dañuy ñaan Yàlla rek ñu xaw ñu gëstu, wax dëgg Yàlla xaw ñu gëstu, ñu am benn politique de protectionnisme de telle sorte que ñun ñi nga xamante ne ñu ñoo nekk ci wàllum jënd ak jaay mbaam, affaire bi yéen bi xaw a oyof si ñun quoi.
Tey état bi, même ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy clientèle yi, ba xam ñu ngi ñëw ci fête bi am déet?
Waaw, clientèle bi moom ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, mais tey vendredi saint la, xam nga vendredi saint ak suñu religion bi nu mu demee, loolu moo tax. Mais on espère fii ba suba ba ginnaaw suba, surtout samedi moom, la plupart ñi nga xamante ne ñoom ñooy jënd yàpp mbaam samedi la ñuy gën a ñëw. Depuis si suba ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, mais espérons que suba moom si la rush bi di gën a am daal, waaw. Merci.
Ba léegi Badou, ñi ngi fii nii nga xam ne moom mooy Grand Yoff. Gis nga ko, yàppu mbaam bi mi ngi noonu, gars yi defar nañ ko, lakk baa ngi noonu, gis nga ko, ñu ngi ko teg ci inde yi, mi ngi jax-jaxi, mi ngi mel ni waaw affaire yaa ngi boy daal. Gars yaa ngi ci marinade bi, gis nga ko, lakk bi, gars yaa ngi lakk-lakk bu saf, marinade baa ngi nii. Ah, li moom bëgg naa cee woo sama dam nday daa ko moom, xam naa ne lu daa ko maa ngi ko ci woo.
Ci lakk-lakk bi, ndax lakk-lakk bi moom xam naa ne mooy loolu. Ah, gis ngeen ko, marinade bi ñu ngi ko teg ci inde bi ci yàpp mbaam daa saf lool. Marinade bi, gis nga marinade baa ngi noonu, mooy dem ci yàpp bi. Gis nga ko, saf sàpp. Gis nga ko, bii nag moom xam naa mooy brochette bi ñu def noonu, xam nga def ci ay affaire. Maman, bi mooy ban moom bii?
Bii mooy saucisse Long Star. Saucisse Long Star, waaw. Ah, bii nag moom local bi la, mais dafa saf. Bii moo gën a saf yi ñuy jaay épicerie yi, waaw. Gis nga grillade bi niñ ko defaree, waaw.
Gis nga ko, man xet gi sax mi ngi may dugg nii fi mu ne, daa mel ni affaire yi maa ngi koy yëg, maa ngi koy sentir. Lakk bi daa mel ni maa ngi koy sentir. Ah, dama woor, mais lakk bi maa ngi koy sentir. Maman, lakk bi daa neex.
Da nga woor de, bàyyi li ngay wax, da nga woor.
Mais maman, mariné bi ni ngeen koy lakkee moo neex.
Lis nga ko de, noonu la de. Da lakk ba mu baax.
Mais mbaa nit ñi ñu ngi ciy commande di ci yóbbu seen kër yooyu noonu?
Ah, dañuy jënd pour togg fête bi. Am na ñuy jënd pour Casamance.
Am na ñoo xam te ni dañ leen di lakkal yóbbu leen, comme soxna si nii li muy cornet, jëlal ma ko, muy livraison bi, gis nga ko.
Nga wut livra.
Lii de yàpp client la.
Yàpp client la.
Waaw, daa ñëw jox ma, ma lakkal ko ni mariner ko ba mu saf sap.
Ndeysaan.
Waaw.
Lii tey kay moom mooy loolu, mooy loolu. Nañ dem ci kee Badou, topp ma kaay. Badou, saucisse baa ngi nii. Badou, marinade bi basu cey marinade bi, ay waay, marinade yàpp mbaam waay, marinade bi, ah, lii am na solo de.
Ah, lii yàpp pooj bi la ñuy dagg. Dañuy jël planche comme ne le ñu dagg ko ba mu set comme viande hachée, xam nga viande hachée, xam nga. Waaw, nii lañ koy daggee ba mu sew, mariner ko lii, def suñu nokkos.
Jaru woon ne ko kay dañuy mariner nokkos bi.
Laaj.
Nokkos bi.
Lii laaj.
Nokkos bi la nag, laaj la ak lan?
Laaj la, laaj, persil chinois, oignon vert, kaani salade, kii no nu mu tudd, thym, lépp luy den ci yàpp daal lañ koy def. Ñu wol ko ba mu mokk, ñoom mariner ko yàpp. Waaw.
Mbaa client yi ñu ngi ñëw bu baax a baax di ko jënd si?
Client yi, ah, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Mbaa xam nga ne Lii mooy.
Gis nga lii. Biir bu sew bi, biiru mbaam bu sew bi.
Moo nekk nii.
Intestin grêle bi la.
Biiru mbaam bu sew bi.
Mooy bu sew, day am bu sew, am bu dijj.
Waaw, day am bu sew, am bu dijj. Bu sew bi la ñuy jël, rot ko ba mu set, di ko solee bi kii.
Mais loolu am na solo de.
Ah.
Xet gi rek fi mu ne mi ngi may dugg.
Non, ah, desal ma.
Mais nit ñaa ngi commandé di jënd si bu baax a baax.
Ah, ñu ngi jënd.
Yàpp mbaam rek ci yàpp mbaam dafa mariner boppam ba pare. Yàlla ka mariner doo kaa wàccee. Maa la wax lii.
Nee na yàpp mbaam su ma ko ñamoon damay bàyyi yàpp xar.
Maa la wax lii, maa la wax lii, li ma la wax xam naa ko.
Mais kon tey nga ma cee bàyyil benn bañ dogu ba pare.
Benn saucisse rek laa lay bàyyil fii. Bu ñëwee ba nga ñam ko, boo tëddee yeewaat suba fajar, yaay doone premier client fii. Maa la wax lii.
Mais mbaa seerul rek moom épices ni ngeen koy jaayee?
Mbaam mi ñoo cher ci boppam. Yàpp bi su cher rek mbaam a cher, parce que da xool ma, damaa feebar, ma xëy dem, dama jël perfusion mardi, mercredi ma xëy dem uti mbaam pour fête bi. Mais damaa war a wër a wër ba sonn, ñetti mbaam rek laa jot a am.
Mais ana mu jeex na fi mu toll nii?
Non, ñetti mbaam yi ñu ngi fii, liggéeyaguma ko parce que mënu ma ko liggéey tey. Su ma ko liggéey tey suba, nu may def ak samay client? Amu nu may def ak ñoom. Xam nga tam client du ñëw këram ñëw ba fii nga nar a ñibbi loxoy neen te du am lu ko neex si client am. Xam nga loolu tamit rafetul. Waaw, marché balaa neex client nga tax ñu ne marché. Maa la wax lii.
Mais nag état bi ngay wax mu jàppale leen tey, boo doon wax état bi, yéen ñi nga xam ne yéen la.
Wuy ma, gis nga état yi wax nañ ba sonn. Dañuy ñëw fii, ku ñëw wax doléance am, ñun tam ñu waxale suñu doléance, joxe suñuy bonne idée laa lay wax nii, waaye duñ ko dox. Maa la wax ni ñun de duñ toog nag di topp état bi rek, di wax rek, di wax, di wax. Xanaa kay doom sax boo ko yore, boo waxee benn yoon, ñaar, ñett, déggalu la, doo ta waxati leen nag moom muy dëgg, waaw.